Sëriñ bi tur yim daa tuddee ay doomam, ay dëkkam, ay xasidaam, mi ngi aju ci fab tolluwaayam toll ci diggam ak Yàlla ca yooyu jamono. Bu biyee bu fekkee ne ci xudsiyatu la sunu borom jëflanteeg moom, bu fa tolloo léppam Abdul Quddus lay tudd, daarul qudduusi, Abdul Qudduusi, mawaahibul qudduusi. Ba mu tolloo ci kàttanug sunu borom gi nga xam ne nag da ko séddale muy ñett: qadiru, qaadiru, muqtadiru. Moo tax mu ne qudratu qaadirin qadirin muqtadir tajuudu lii bi minanin qad tabtadir. Da loolu xajul ci àddina. Sëñ Abdou Qadir nag mooy kattan gi nga xam ne sunu borom daf ko seral seral bañ man koo jëfandikoo, mooy alqaadiru. Waaye qadiru néew na lu ngeen di dégg ñu naan Abdul Qadiri, néew na lu ngeen dégg Abdul Muqtadir, ndax ku ci ne dafa làmboo ci lu xam ne jëfandikoo ko ci jàmm day jafe. Borom buy mbugal yéefar yi muqtadir lay tudd. Sunu borom buy fob ay ngelaw wala ay balaa wala di ci nattu ay jullit, qaadiru qaadiru lay tudd. Waaye buy terale nag ak a bégle, qaadiru lay tudd. Moo tax Sëriñ Tuubaa tuddee sunu waajur wi Abdul Qaadiri. Loolu it feeñ na ci moom, ndax ni nga xam ne alqaadiru mooy lu ñu seral ba mu sedd, yem ci loxo ñu mën koo jëfandikoo. Moo taxoon ci lislaam it dafa tànnoon lenn lu ne mu diggu doomu ci. Daawut teengal mbir ba mu ëpp, waaye it daawut nangu dara ci woyofal. Waxtaanam yu ne it li ci ëpp da nga dégg ci arab la koy wax, waaye danaan bi dooni tafritin aw ifratin. Tafrit mooy ëppal wala nga yéesal. Loolu bu amee dafay yàq. Te Sëriñ Tuubaa wax ne ci Masalikul Jinaan ne bul ëppal, bul yéesal, taxawal ci digg bi te kii te loolu moo tudd loo xam ne day nekk ci digg bi. Looloo tax Sëriñ Abdul Qadir mën a jëflante ñëpp, mën a ëmb lépp, mën a dékku lépp. Boo ko seetloo it, Sëriñ Tuubaa dafa dugg ci biiram, ndax fekk ko mu yoru téereb xam-xam di yër, man musuma koo def, musuma koo fekk mu tiim téereb xasida di ko jàng. Waaw, musuma koo gis. Waaye fekk na li mu ëmb ci xam-xam ak ni mu amee, ni mu ko jegee, loolu kon xam-xam la bu ko bàyyi ko ci sëñ te bàyyiwul dara. Dafa am bis ne sëñ Abdou Lahad ma di ko toppatoo ñam wi nag ci man mu mel ne xaw naa ëpp tuuti xorom. Mu ne ko mbaa xorom si ëppul? Mu ne ma xorom déglul ma wax la ci tuuti. Xorom booy lekk sa xel dem ci xorom rek togg gi baaxul, ndax bu ci sa xel demee mooy xorom si daa yées wala xorom si daa ëpp. Xam mu dikkati ne ci tafrit loolu nga xam ne day bëgg lépp tege ci yoon. Dafa ma ne xorom bu ci sa xel demee rek togg gi baaxul. Waaw, da ngaa war a lekk. Waaw, da nga ko war a fàtt. Lu lépp da koo jege. Mas na maa wax it ne ma ci laa xamee ne kon moom du yër xasida, du jàng xasida, day ak xasida. Xasida la moom ci boppam, ndax ni mu xamee xasida, mu xasida rek ni mën a xamee boppam ak Sëñ Tuubaa mi ko def. Mu ne ma dañoo wax ne nooni doomu aadama ñeent la: bakkan ak iblis ak àddina ak bànneex. Mu ne ma ñeenti noon yooyu, ñett yi danañ doon ab xarit. Mu ne ma bakkan, buñ ne nit daa topp bakkanam looloo bon, waaye bu la sa bakkan toppee baax na. Bànneex it mu ne mooy bànneex boo xam ne daf laa not, waaye boo notee bànneex baax na. Mu ne àddina it mooy nga yem ci defe ne moo la tax a jóg, waaye boo fobee sa àddina faggule ko sa àllaaxira, kon sa àddina baax na. Mu ne noon bi nga xam ne du baax mukk nag mooy iblis. Mu daal di ma ne looloo tax Sëñ Tuubaa wax ci jaawartu ni malaktu nafsiya, kon bakkan baax na, ndax Sëñ Tuubaa nee na moo moom boppam. Waaye def ne wa sax saxtu layen iblis moom na ma sori.
Nee na it sama addina jël naa ko def ko ab yóbbal, kon addinaam baax na.